الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. Mbokk yi ñuy déglu tey déglu rajo Walfadjri FM 99, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Sacré-Cœur ci Ndakaaru, nu ngi leen di nuyu, di leen nuyu ci suba gi, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen fu ngeen toll yéen it ngeen di ñu ñaanal jàmm. Yal na Yàlla boole ñu jàmm. Jàmm moom ci la lépp a xej rek, ndax lépp lu safaanoo ak fitna ak feebar ak i wàññeeku wàññeeku, loola dafay tax nit la mu bëggoon a def du ko def, la mu bëggoon a man du ko mënati. Kon yal na Yàlla aar ñu, aar leen, aar mboolem ñi ñuy déglu. Liggéeykat yeeg ñi xëy di sonn ngir li ñu andi ci kër gi, ñoom ñëpp itam Yàlla dimbale leen te barkeel seen yëngatu. Moo xam ka ca kër ga la ak kay xëy ak kay yenu pañe baag, moo xam ka dugg ca woto ya laag, moo xam kay dawal oto ba laag, ka lang ca gannaaw ak, moo xam ka ca gaal gay napp laag, kay neeraan yi di sàkku ñu may ko ci jën yaag, moo xam ka ca bureau ba la ak kay jàngale, ak ki nekk ci vacances ak ki nekk ci congé, kay tukkee ñëpp, yal na Yàlla may leen jàmm te barkeel seen yëngatu. Nu ngi woon ci waxtaanu suba si di waxtaanee xayaatu sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, xayaatun xaafilatun bil manaafici wal mazaaya, xayaatu rajulin azim. Mbokk yi ñuy déglu, suñuy waxtaanee la vie et l'œuvre de Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, day fekk ne ñu ngi waxtaanee dund ku mag koo xam ne ku rëy la te jëfam itam rëy ci Yàlla ak ci bindeef yépp. Nettali woon nañ na ko Yàlla yónnee ca xaru Hira, xaru Hira ak ba mu daan wootee la ko Yàlla yónni, daan ko nëbb ba Yàlla ne ko fasda bi ma tuumar wa arid anil mushrikin. Ñu nettali ci at mi mu tàmbali di génne woote bi nag ci bitti, muy 614, atum 614 ci juddu Isa. Booba yonent bi yónni nañ ko mu am 3 at, ndax booba mu ngi ci 43 atam. Booba la ko Yàlla wax ne ko na biral woote bi. Nettali woon nañu ne mu taxawoon ci Safa, dal di woo nit ñi, woo Quraysh yëpp itam, waxtaan ak ñoom ba ñëwoon ko ne ko yow ku dëggu nga, loo wax itam dëgg lay doon. Ak na ko Yàlla waxee ne ko woowal nag ñi la gën a jege, ba mu woo Quraysh. Noonu nañu ko Alquran nettalee ci suratu Shuara. Jotoon nañu nettali itam yooyu yëpp ak la ko ca bàyyi taxam ba Abu Talib tontu woon, ak la tax Alquran wàcc dal di ko tontul. Nu nga woon ca ba mu biralee woote ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu tàmbalee di génnee woote ba muy woote jëmee ci Yàlla. Loola naqari woon na Quraysh, rëddoon nañu ay plan yu bari ngir lor jullit ñi. Tax na ba lu gën a bari ci jullit ñi daje nañu ak ay metit ci njëlbeenu lislaam. Ñi nga xam ne ñooy yéefari Màkk ñoo leen ko doon teg, wante yonent bi alayhi salaatu wasalaam it moom it terewul daje na ak i metit. Ay gune daanañ ko sànni ay xeer te mag ñi ñoo leen ko daan sant, waaye muy muñ rek lor googule te Yàlla taxoon muy muñ. Loola mën nga caa jàngee ne képp kuy wootee jëmee ci Yàlla, lañ la cay lor ak la cay metti war nga ko mën a muñ, ndax képp ku woote jëmee ci Yàlla fokk daa dajee ak i pakk, ay aqabaat, ay obstacle yoo xam ne daf lay jéem a gàllankoor, waaye da ngay muñ ngir Yàlla. Ñi nga xam ne ñooy duafaul muslimin, waxoon naa leen démb ne ñoom ku mel ni Ammar ak Bilaal ak Yaasir ak Sumayata, Ak Suhaybu Rumi ak Abu Darin al Ghifari, ñoom ñëpp daje nañu ak ay coono ci ba ñu dëggee ci lislaam, te lislaam booba amagul doole. Waaye ñi nga xam ne ñooy noon yi gënoon a bon te dàqoon a sonal yonent bi ak saxaaba yi, ñi ca gën a fes mooy ñi may tudd si léegi, ku mel ni Abu Jahl, te mooy Amru ibn Hisham moo doon turam, ak ku mel ni Uqbata ibn Abi Muhit, nga xam ne daan toog ba yonent bi julli mu ñëw joggi ci loosam bay bëtam di bëgg a génn. Ku mel ni bàyyi taxam magi bàyyi muy Abu Lahab, muy Abdul Uzza, ku mel ni Aswad ibnu Abdi Yaxuus, ku mel ni Aswad ibnu Matlab, ku mel ni Asi ibnu Wail ak ku mel ni Xaaris. Ñii mën ngaa wax ne ñooy ashadul aada, ashadul aada wa aksaruhum adan li rasulillah, mooy ñi ma la tuddal. Noon yi gën a bon te gënoon a mën a lor yonent bi, mën nga wax ni ñooñu la. Wante ñooñu yëpp jéem nañ gépp ak jéem, xiir nañ yonent bi lu nekk ndax mu bàyyi woote bi muy woote. Gannaaw gi histoire ngi nettali ne dem nañ ba yebal benn délégation, mu di tànn nañ mbooloo yebal ko ci baay taxam. Ba ñu ñëwee ci Abu Talib, ñu ne ko: yow Abu Talib, yow de Yàlla dogal na yaay suñu mag, Yàlla dogal na itam yaay mag ci Quraysh, bu ñuy daje sa kër la ñuy daje. Yàlla def na itam sa doomi mbokk mi di Muhammad, moom la jël nanu, ŋàññe na suñu yàlla ya, ayibal na suñu diine ya, dofloo na suñu xel ya, réerloo na suñu baay ya, yàq na suñu gune ya ak suñu jigéen ñi. Léegi nag ñu leen bëgg mooy nga jéem koo fekk tere ko loolu mu ñuy def. Soo mënul loolu nag nga ba ko ak nun, ñun ñu fajal ko suñ bopp rek. Foofu nag Abu Talib mu ngi soowoon mu ne bërit dal di jékki nag. Ba mu toogee moom Abu Talib, mu ne lu mu yàgg-yàgg nag du ma leen bàyyeeg sama doom ngeen di ko lor, du ma seetaan itam kenn di ko teg leen. Li ngeen di mën daal mooy la muy woote neex na leen dugg leen, neexu leen ngeen bakko. Ndax nit ki nag am na nag ngoreem, muy libertéem ci woote la mu gëm. Tey nag na ngeen daal di dellu ci seen kër. Bu fekkee aw ay ngeen bëgg daal, ngeen xam ne ñun Banu Hashim ak yéen aw ay muy nekk suñu diggante rek. Noonu la délégation Quraysh delloo, amul njëriñ. Ba ñu waxtaanee ci seen diggante ñoom Quraysh, ñu ne lii daal du sotti. Genn gu nekk barki démb rek 20 at ak nangam tëb na cëpp ci biir Makka naan Yàlla ma yónni. Ñu ne ko Yàlla, mu ne kenn la, te ñun ñu am 300 yàlla ak 60. Lii daal du sotti. Ñu ne nañ dellu ci Abu Talib, joxaat ko beneen proposition, nax ko. Mbooloo ma dikkaat. Ba ñu ñëwee ñu ne ko: yow Abu Talib, yow daal yaay mag ci nun, am nga teraanga itam ci Quraysh, am nga wàccuwaay woo xam ne wu kawe la. Ñëwoon nañ nag jéem a tere sa doomi mbokk mi, wala nga tereel ñu ko mu bàyyi li muy def, waaye tere woo ko ba léegi mag ñu yàqal rek. Léegi nag Abu Talib na nga yëg ne mënatunoo muñ kat li ñu Muhammad di def. Gis nga ni muy saagee di ŋàññe suñu yàlla yi, di defloo suñu xel yi, di ayibal suñu xëram yi. Léegi daal fokk nga fekk ko mu bàyyi loolu, wala danañ leewaatu ak moom, dajeek moom nag ak yow ci sa bopp boo bañut ci loolu. Su ko defee mu nekk rek xeex boo xam ne ñun la ak Banu Hashim bee ñun ñaari kuréel yi songoo, benn bi dee ba daw wala mu jeex, waaye daal dootuñ bàyyi lii. Foofu nag Abu Talib xam ne Quraysh nag fi mu ne jéggi nañ dayoo, mu daal di ne woo leen ma Muhammad ibn Abdullah. Ñu woo ko mu ñëw.
Abu Talib ne ko: yow Muhammad ibn axi, yow sama doomi mbokk, ñii de Quraysh lañ, ñooy say bokk. Dikkaloon nañ ma aw yoon, wax ak man, ma dàq leen. Dikkalaat nañ ma aw yoon nag. Léegi dama bëgg daal nga dimbale ma, dimbale sama bopp, sa bopp. Bul ma teg mukk nag ci mbir mi lu ma mënul, ndax boo taxee Quraysh yépp songoog Banu Hashim, loola du baax. Wax ji nag dafa yëngal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xelam dal di ko jox ne ah, sama baay ji nag ma ngi mel ni doon na ma dimbale, waaye daf ko mënatul. Kon xam naa ne nar na maa géccal, nar na maa bay ak Quraysh, wala mu jox ma leen ñu rey ma. Waaye lu mën a am nag, Yonent baa ngi tontu, mu ne: yaa am, wallahi law wadau shamsa fi yamini wal qamara fi yasaari ala an atruka hada al amra xatta yuzhira Allah aw uhlika dunahu ma taraktuhu. Dal di jooy moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko: yow sama magu baay, yow sama baay tax, man Muhammad ibn Abdullah, géej naa ne buñ ma tegoon ab jant mu may lakk ci ndeyjoor, teg ma aw weer mu may diis di ma lakk ci càmmoñ, te jubluwuñ ca loola lu may naa bay la may wootee de bee Yàlla du ko feeñal, duma ko bay, danaa ko topp ba Yàlla feeñal ko, wala ma dee wute ko, waaye duma dellu gannaaw. Foofu la Yonent bi jooy jooy yu metti nag. Ba mu jooyee rek, baay bi itam xol bi dal di jooy, mu dal di ne bëreet jóg. Moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam jox na gannaaw Quraysh ak baayam, ma ngay dem. Ba mu demee ba wane gannaaw baayam, Abu Talib woowaat ko mu ñëw, mu ne ko: ñëwal, kaay, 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 mu ñëw. Ba Yonent bi ñëwee, mu ne ko: idhab yabna axi faqul ma ahbabta fa wallahi la usallimuka li shay'in abadan. Mu ne: yow sama doom, yow sama doomi rakk, demal, demal waxal lu la neex, wallahi duma la jébbal mukk nag ay noon, duma la jox mukk Quraysh pour ñu def la lenn, xanaa ma dee wute ko rek. Nii la Quraysh delloo ñaari yoon, amuñu benn satisfaction ci liñ doon wut. Benn guddi nag Abu Jahl dal di jël wenn xeer wu mag yenu ko. Nee na bu ñëwee dafay bett Yonent bi rek, dóor ko ci bopp bi mu toj, mu dee. Mu topp ko rek. Xam nga Yonent buy dem du buy dox du geesoo, waaye Yàlla nga ko may loolu ci karaama yi la wala ci kéemtaan yi la. Buy dox du geesoo, waaye boo ko jógee gannaaw mu gis la, ndax bët bi dafay wëndeelu, day xool ci kanam ni muy xoolee ci gannaaw. Te loolu ay xadis wax nañ ko. Ba muy julleeg nit ñi ba mu sëlmalee, mu ne leen: am na ci yéen ñuy def nangam nangam, géñ naa ci Yàlla ne maa ngi leen gis ci sama gannaaw nii ma leen gisee bu ngeen nekkoon ci sama kanam. Abu Jahl nga ko topp rek, yaakaar na Yonent bi gisu ko. Ba nga xamee ne dem nañ ba agsi ci jàkk ja, Abu Jahl taxaw, Yonent bi dugg ci jàkk ja, tàmbali rek moom di julli. Ba mu sujjootee ba teg ab jëram ci suuf di sabbal boromam, Abu Jahl waaxu si nag bëgg ko dóor xeer wi, waaye mu ñëw ba jege ko, Yàlla wàccee ci xolam ay ragal ak tiit ca xolam rek, mu ragal dellu nag ànd ak tiitaange ak di lox. Oustaz Tabara Afif dafay wax ne Abu Jahl mosoon a digal benn waay ne ko am na génn gëlëm gu medd bu sebbalit sa nëb na ma nga fale tëdd. Mu jox ko ndab ne ko: demal nga tibb ca sebbalit su xasaw soosule, demal ma nga ne di sujjóot nga sotti ko ko. Te waa ji def loola, dem jël kiiju gëlëm gu medd gu nëb ga fi Yonent bi sujjóot rek mu sotti ko ko. Ñépp di ko reetaan ba Fatimata doomam moo ñëw dal di dindi mbalit ma ca kaw baayam. Ibnu Hisham wax na ci taarix ne Abu Jahl Ma son na romb yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci Safa, mu daal di ko ŋaññ, dal di ko def loo xam ne daal naqari na ko. Mu ne waaye nag boo demee ci taarixu Tabari, dafay wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku mën a muñ la te du fayu daanaka lu may bañoo dañoo xotti war may lislaam. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw ci këram benn bis, ñu gis ne suuf saa ngi taq ci boppam, léegi ngi tasaaroo, beeñ bu bare ngi ci kawaram gi, ci njañam li. Ndeke loolu ay dof ak ay gune la Quraysh xiir ci moom, ñu koy sallax suuf ci yoon wi. Mu ñëw nag toog, lenn ci doom yi jigéen yi, xëy na Fatimata la, ñëw di ko raxasal suuf si tey jooy nag moom Fatima. Yonent baa ngi naan: yaa bunayya laa tabki fa inna Allaha maani'u abak. Muy ñëw fëgg suuf si ci njañal baayam alayhi salaatu wasalaam, di jooy nag rek ne sama baay lu tax ñu di ko def ni le. Yonent baa ngi ko naan: yow sama doom, bul jooy, Yàlla mooy ki aar sa baay te moo koy tere. Afif Tabara wax na ne ñi nga xam ne ñoo doon lor yonent bi, Uqbata ibnu Abi Mu'ayt ci la bokk, moom mi nga xam ne moo fekkoon yonent bi muy julli ci Kaaba ga, waxoon naa ko léegi. Waaye bi yoon nag dafa jël ab séram rek daldi ko sànni ci loosu yonent bi rek, wakk ko rek, maanaam mu mel ni ku ko xoj xoj bu métti métti métti. Waaye Yàlla dogal Aboubacar ngi doon génn di dem seen ko. Aboubacar moo ñëw dal di jàpp ci mbaggi waa ji ba max ko mu bàyyi yonent bi. Keroog la Babacar wax ne: ataqtuluuna rajulan an yaqul rabbi Allah wa qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum. Moo ndax da ngeen di rey koo xam ne waxut lu may Yàllaay sama borom, te wax jooju kat da ko argumenté ay lay yu bir yu jóge fa Yàlla. Ibnu Hisham wax na ci taarix ne Abu Lahab ak jabaram juñ naan Umu Jamil, ñoom Umu Jamil mu ngi bokk ci Banu Umayyata, moo Abu Sufyaan ñoo bokk baay. Umu Jamil ak Abu Lahab ñoom it lor nañ Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ñoom moom Umu Jamil moo daan jël ay dég daa ko suul ci yoonu Yonent bi fi muy jaar di dem ci Kaaba gi, ndaxte lee tey bu génnee taxaas yi ak dég yi jam ko. Ama Bilal Ibnu Rabah moom nag moom nit la ko sonn, ku ñu sonaloon la, ndax benn waay bu naan Umayyata ibnu Xalaf moo ko moomoon. Da ko daan génnee ci naaju tàng bi, dal di ko ci tëral mu jaaxan ca ci bat xaw mag, mu dal di indi laaj wenn xeer wu diis teg ko ci dënnam mu jaaxaan ci naaj wu tàng wi baaw yaramam ji lakk. Mu ngi naan leen rek: laa wallah, laa wallah. Ñu ne ko weddil te ñu bàyyi la, weddil Muhammad te ñu bàyyi la. Mu naan leen déedéet wallahi, déedéet wallah. Noonu la Bilal nekke woon, te ku dëgër fit la. Waxtu woo ko Umayyata ne weddil, daf ne ko laa wallahi laa azaalu hakaza hatta tamut. Umayyata ne ko yow laa tazaalu hakaza hatta tamut aw takfuru bi Muhammadin. Doo jóg ci ma di la yeewu ci naaj wu tàng wi di la lakk ba ngay dee wala nga weddi Muhammad. Waaye Bilal nag ne ko laa wallah. Umayyata ne ko may duma la bàyyi lu may nga dee wala nga weddi Muhammad dellu si di jaamu Laat ak Uzza. Waaye Bilal ci waxtu woowu yëpp mu ngi naan allahu ahad ahad allahu ahad. Kooku loolu daj ci mbugal ak lu ko gën a metti. Ama maa ngi lay toppal duafaul muslimin, ñenn ci ñoom Ammar ibnu Yasir ak baayam Yasir ak yaayam Sumayata. Docteur Tabara dafa wax ne Bani Maxzum daanañu génne ñooñu le ci waxtu njolloor, yeew leen, jël seen yaram bi yeew ko ci beeñu Makka bu tàng boobule, di leen ko mbugalee. Bu yonent bi romboo gis ñu ngi leen def noonu, mu ne: "Sabran ya ala Yaasir, fa maw'idukumul janna." Bu leen romboo ci mbugal moomu, te ñooñu ñoo leen moomoon. Xam nga nit kuy mbugal ab jaamam, doo ca man lu bari bu amul kàttan. Waaye bu ñëwee rek ne Yaasir, famille Yaasir, muñ leen, jox naa leen rendez-vous ci aljanna. Ibnu Kasir wax na ca taarixam, ci téereem bu mag boobu, ne ku ñu naan Xabaab Ibnul Ars, ab tëgg la woon, ñëw na benn bis ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di tawat mbugal mu metti mi ko Quraysh yi teg, di ñaan yonent bi ne na ko ñaanal. Yonent bi ne ko: "Qad kaana man qablakum la yamshit bi amshaat alxadid ma duna idaamihi min laxmin aw asabin ma yasrifu dalika an diinihi, wala yamuttunna Allahu hada al amra xata yasira raakib min Sanaa ila Xadramawt ma yaxaafu ila Allah azza wa jal. Xabaab Ibnul Ars ba mu ne yonent bi: "Bëgg naa nga ñaanal ñu, waaye ñaanalal jullit ñi, ndax mbugal mi leen Quraysh di mbugal metti na." Yonent bi ne: "Muñ leen, ndax xeet yi leen jiitu woon ci gëm Yàlla daanañ leen mbugal. Daa nga gis koo xam ne sax dañu koy peñe jartu, jartu weñ gu ñuul la ñuy dugal ci deru boppam, mu jaar diggante der wi ak yax yi bopp ba, dégg nga, te loola musul leen a wàññi ci seen diine dara." Mu ne: "Waaye wallahi, diine ji dana dem ba nit dana waree fële ca Sanaa ba Xadra Mawta, dara du ko gaarlu, dootul ragal ci Yàlla leen." Mbokk yi ñuy déglu, ca kanam tuuti ñu dellu si ci loolu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di ñaanal dibéeri jàmm, di ñaan itam ñëpp ñi nga xam ne ñooy yëngu, Yàlla barkeel seen yëngatu. Di ñaax ndaw yi ak xale yi, nañu nangoo sonn te déggal waajur yi, nañuy yeewu teel, nañuy dem ci jàkk ja, ndax gune kat dañ ko naan jógal julli, jógal jàngi. Waaye buñ demee ba àddina soppeeku, suñu benn nijaayu daara waxoon na ne àddina dafa soppeeku ba léegi gune danga naan rek jógal, sa kaas bi sedd na, waaye jógal julli amatu ci. Kon nag ndaw li, ñu ngi leen di ñaax yéen ñëpp ngeen góorgóorlu. Maa ngi woon ci Xabaab Ibnul Ars, ba mu waxee yonent bi ne mbugal mi metti na, ñaanal Yàlla mbugal mi deñ. Ba yonent bi ne leen: Xeet yi fi njëkk day te amoon seen gëm Yàlla, daanañu jël jartu, muy peñe weñ gu ñuul, di ko jam ci seen bopp diggante der bi ak yax bi, te loolu mësul leen a soppi ci seen diine dara. Waaye muñ leen, bés a ngi ñëw dey, Yàlla dana yëkkati mbiram diine ji ba nit mën na war jóge Sanaa ba Xadra Mawta, kenn du ko gaarlu ci diineem, kenn du ko wax dara, du ragal lu mu Yàlla. Ma ne waaw, loolu dëgg la, ndax loolu Alquran wax na ci ne natt bu mel nii dañ ko war a muñ, ndax nit ki kat du ne danga naan gëm naa Yàlla, jullit laa rek, Yàlla bàyyi la. Waaye gëm Yàlla dafay am ay conséquences yoo xam ne da koy jur, day dajeek ay nattu. Mu ngi mel ni ñoo ñuy tuub. Léeg-léeg ñu indil ma nit ci jàkk ja wala ci jumaa ja ne dafay tuub, te ay tappale ngi ci sax. Léeg-léeg muy ku xonq, ñu ne tubaab la wala nangam la, duñu tuub, dañuy tappale rek. Waaye lu ci mën a am, nit ñi nañ am mat gu toll ni ne bu nit ki ñëwee ne dafay tuub, nañ ko tuubal rek, te won ko nag ne ko diine ku ci nekk da nga dajeek ay nattu. Waaye da ngay gis nit ñi dal di ubbi buntab laaj, di ko dajaleel ay xaalis, jox ko yére, jëral ko lu bari.
Loola keneen mën na koo gis rek, moom it dem ci jàkka ji ñu ko xamee woon, mu ne day tuub, fekk sax jullit la, ndax loola mu ci am moo tax loola jaru ko woon. Nit ko tuub kay dañ laa war a won ne na war ngaa mën a daje ak i nattu ak ñàkk ak i coono ci Yàlla te nga muñ ko. Loolu mooy li nga xam ne kuy tuub moom lañ la war a wax. Loolu moo tax Alquran di ñu nettali ci Suratul Baqara aya 214, muy 214. Nii la ko Yàlla waxee: Am xasibtum an tadxulu aljannata wala ma yatikum mathalu alladina xalaw min qablikum massathum albasaau waddarraa wa zilzilu xatta yaqulu rasul walladina amanu maahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Nee na ndax jortu ngeen, ndax foog ngeen ne danga naan gëm naa Yàlla rek dund dem aljanna? Déedéet. Mu ne loolu ay darsu la, képp ku gëm Yàlla war nga cee jàngee. Ah, ndeke gëm naa Yàlla rek doyut, fokk ay nattu ñëw. Bokk na ci nattu yi li nga bëggoon amuloo ko, nga bay mu ñàkk ñor, taw ñëw alag la, picc yi lekk sa mbay, njéeréer yi yàq la, ay doom di dee, ay bokk ki xarit ki jabar ki jëkkër, nga nekk ci ñàkk, nga amoon place amatoo ko, nga bëgg a liggéey amoo loo liggéey, nga bëggoon a jiitu doo jiitu, ak ay nattu yu bari bari yoo xam ne rek fokk rek balaa nga dugg aljanna ay nattu day ñëw te nga muñ ko. Am xasibtum an tadxulu aljannata wala ma yaatikum mathalu alladina xalaw min qablikum. Ndax ñooñu massathum albasaau wa darra wa zilzilu xatta yaqula rasul walladina amanu maahu mata nasrullah. Gis nga xeet yu jëkk yi aw ay ayaki lor jaaroon na ci ñoom te dal ci seen kaw, ñu ngi leen di rëng-rëngal. Xam nga am na bu ñëwee ci jullit dafa mel ni dañuy jàpp sa xol bi di ko yëx-yëxal ndax mu woyof, ñu fàq ko rek sa gëm Yàlla dal di jeex. Moo tax ñoom it rëng-rëng daloon na ci ñu njëkk ña. Mosoon nañoo dem ba na mu amee woon ca xareb Lahzaab, te amaan na dañ ci ñëwi ci kanam bee yonent bi ak ñi ànd ak moom sax naan waaw Yàlla nag ndimbal la ñu waxoon ne ku ànd ak yow dana am ndimbal, kañ lay ñëw? Alquran àddune ndimbalal Yàlla lu jege la. Mbokk yi ñuy déglu, nettali woon nañ ñu bari ñi nga xam ne dugg nañ ci lislaam, wante daf ci am ñoo xam ne seen ak dugg ci lislaam histoire la. Moo tax ma beral fii qissatu islaamu Hamza ibn Abdul Muttalib. Hamzatu ibn Abdul Muttalib nettali woon naa ci gannaaw Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maamam Abu Talib amoon na 10 doom yu góor comme nam ko mébéte woon, waaye Yàlla dogal na juróom yi ñoo bokk ndey ak baay, baay Yonent bi ci la bokk. Juróom yooyu kenn ki mooy baay Yonent bi, mooy Abdallah, bu la neexee nga ne mooy caat mi, waaye ñeneen ñeent ñi mooy Abbas ak Hamzatu, mooy Abu Talib ak Abdul Uzza. Ñeenti baay taxam yi bokk ak baayam ndey ak baay, ñaar ñi dugg nañ ci lislaam, ñaar ña dugguñu. Ñaar ña duggul mooy Abu Talib ak Abu Lahab. Ñaar ña dugg mooy Hamzatu ak Abbas. Léegi nag ñu ngi lay waxal Hamzatu lu ko dugal ci lislaam, maanaam nu mu duggee. Boo demee ci taarix Ibnu Hisham ma nga naan xaddasani rajulun min Aslam kaana waa'iya. Mu ne benn waay bokk ci Banu Aslim ku mënoon a wattu la ay qissa ak i nettali histoire. Nee na Abu Jahl dafa ŋàññe Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Safa. Ah, benn jaam bu jigéen boo xam ne Abdullah ibnu Jadaan moo ko moom, te këram dafa jege woon Safa, mu dégg wax joojale, mu dem ci Abu Jahl Ca Kaaba ga ba nit ñi toog wër ko. Foofu nag Hamza taa ngi ñëw, Ibn Abdul Muttalib, ma nga gàddu jaaseem. Te boobu fekk na Hamzatu ni Abu Jahl doon xasee yonent bi ak ni mu ko doon ŋaññee ci seen kër ci Safa, te jaam bu jigéen boobu dégg ko, nettali ko. Boobu fekk na Abu Jahl mu ngi toog, mbooloon ko wër nag, ndax mooy buri mag. Hamzatu ngi ñëw nag, dafa rëbbi woon, ma nga gàddu fettam nga téye tungaar ya. Léegi nag ba mu ñëwee, fekk na booba Hamzatu Ibn Abdul Muttalib, mën ngaa wax ne ci xale li góor yi Quraysh yi gënoon a am maanaa ci la bokk, waaye ñi ci gënoon a dëgërit ci la bokk, ñi ci gënoon a am fit, ñi ci dàqoon njam, ñi ci gënoon a mën a war fas, ñi ci dàqoon a dawal ci la bokkoon, waaye ñi ci gën a am kattan. Moo ko Umar ibn al-Khattab ak Abu Jahl ay morom lañu woon, di ay waxambaane yu dëgër nag. Keroog nag fekk na Hamsatu ñëpp moo leen ëpp doole. Ba Hamsatu rombo jaam bu jigéen boobu nga xam ne Abdullah ibn Jadaan moo ko moom, mu ne ko: "Ey Aba Amarata." Noonu lañ daan dàkkantelee Hamsatu, ndax dafa am doom ju tudd Amara. Mu ne: "Ey Abu Amara." Hamsatu ne ko: "Uyu naa, lan la?" Mu ne: "Tey day boo gisoon sa doomi mbokk yi Muhammad, li ko Abu Jahl def sànq, muy Amru ibnu Hisham ibnu Mughirata ibnu Abdullah ibnu Maxzum." Abu Jahl kon mu ngi bokk ci Bani Maxzum. Mu ne: "Boo gisoon lu mu ko def tey." Mu ne ko: "Lu mu ko def nga ne?" Mu ne: "Moom daal fii la fekk Muhammad a ngi toog rek, mu ŋàññe ko, mu saaga ko, mu lor ko, tàngal xolam lool, tooñ ko lool, mel ni rek nit koo xam ne danga amuti mbokk wala danga amuti xeet. Waaye gune gi yërëm naa ko tey, gune gi Hamza, sa doomi mbokk mi tey yërëm naa ko. Yéen ñi di bàyyam kenn nekku fi, amul kenn ku ko koy fegal. Abu Jahl mbooloo wër ko rek, mu dal ci kaw Muhammad ibn Abdullah. Foofu nag mu ne ci laa gis Muhammad dal di jóg rek dem, tontu wu ko, waxu dara. Xam naa moos dafa xam ne amul fu mu wéeru, dafa xam ne ay bay taxam nekkuñu fi te baayam teel naa dee. Moom kay tey jooy na ne baayo la, tey jooy na ne jirim la, amul ndey, amul baay. Wax jooju nag dal di merloo Hamzatu ibn Abdul Muttalib, ndax mook baayam bokk ndey ak baay, baayam dee bàyyee leen ko. Ñu koy def noonu, gune gi di jooy ak njirim. Foofu la Hamzatu mere, dal di ne bëreet jëm ci Abu Jahl, fekk ko mu ngi toog ci nit ñi, ñëpp nga ko wër. Mu yegg si rek, xala gi mu rëbbee woon rek dal ci bopp bi teel. Ba mu ne ko xala gi tir ci bopp bi, mu dal di xaañu, deret ji commencé génn, mu bon lool. Mu tegal ko ci ne: "Atashtumuhu wa ana ala diinihi, aqulu ma yaqul." Da nga koy ŋàññ ndax diineem ji, man de dugg naa ci diineem jooju. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ji jëf rëy na, waaye résultat bi am na solo. Mooy ndeke su Abu Jahl xasutoon yi xas yonent bi, kon Abbas baayam sot sot loo du ko jàpp ba mu tuub, day bàyyi rek. Léegi nag Hamzatu jël na position. Waa Bani Maxzum jóg jëm si ci Hamzatu ne dañuy sot. Abu Jahl ne: "Bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, bàyyi leen Abu Amaarata lim ma def, ndax man de wallahi maa ko tooñ, ndax maa ŋaññ, maa saaga doomi rakkam, saaga yoo xam ne nag yu bon la. Kon nag bàyyi leen ko. Tey wax dëgg defaloon na ma njëkk nag te fayaguma ko, kon lu mën a defit du ma fay." Nii la Hamzatu ibn Abdul Muttalib duggee ci lislaam.
Quraysh xam nañ ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, léegi mu dëgër, léegi tey mu terewu. Mu wóor ko nag ne baayam ji ni mu amee kattan ak man-man, bu duggee ci diini ji dana ko tere, kenn dootu ko mën a lor. Kon li ñu doon def ci moom léegi tey mu jeex. Waaye mbugal mi ci jullit ñi jógee ci yéefar yi dañut. Xam nga mbooloo su tuuti te nekk ci dëgg, fokk mu am ay coono. Loolu mën nga ko ci jànge. Xam nga loolu ñuy tuddee majorité. Majorité lu ñu ŋàññi la ci Alquran. Lépp lu gën a bari du baaxati. Lépp lu gën a bari du baaxati. Aktaru naasi moom laa yaalamuuna rek, aktaruhum laa yaqiluuna rek. Al aksariya, Alquran da koy ŋàññ. Majorité foo ko fekk, li koy waral mooy kay wut majorité day mel ni ka xaat bi leyl, day mel ni kuy taxan guddi. Matt nga ca, ñaxa nga ca, gàttax nga ca, sobe nga ca, lu nekk. Xaat bi leyl, kuy taxan guddi moom loo far rek ngay yóbbaale. Kon kii wut majorité, nay diine, nay politique, nay àddina, boo amee majorité, ñu bon ñu bari nga boole. Ndax gën a bari moom gën a bon rek la. Ndax kuy wut majorité xaat bu leyl la, lu nekk danga ko ciy boole. Waaye li baax moom sélection lay doon, mën naa am du bari noonu. Minorité foo ko fekk muy gën a baax, ndax ñu sell rek ciy des. Workat yaag, moykat yi Yàlla yeeg, turkat yi deret yeeg, ñooñu ñëpp ci majorité la ñuy féetee, ndax fi gën a bari fi la ñëpp rek di féetee. Ak ñi bëgg àddina ak ñi àddina yitteel ak ñi nga xam ne àddina ak alal la leen yittee, ñooñu ñëpp ci majorité la ñuy féetee, ndax fa la njëriñ ya nekk. Waaye nag duñu sell ci wàllu Yàlla, du sell ci wàllu diine. Loolu moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mbooloo soosu mu àndal ñu tuuti lool, nekk ay tànneef, majorité bi ci Makka ak Taïf di dal ci seen kaw, lu nekk ñu teg leen ko. Te Yàllaa ngi mën a seetaan. Dangay nekk ci dëgg, am ku nekkul ci dëgg dal ci sa kaw, Yàlla day seetaan rek. Li ko waral mooy Yàlla fii da koy yitteelut. Fii ku ne mën nga fee am lu nekk ndax yitteelut Yàlla, waaye àllaaxira fële ku baax rek a fay am lu baax. Yàlla fii da koy yitteelut. Àddina Yàlla da kaa indi ngir yàq ko, kenn du ko mën a defar. Waxtu woo déggee ne am na ñu jóg dañuy defar àddina, dañuy liggéey àddina, boye booree jàpp la, ndax dañuy defar lu du defaru, lu Yàlla indi pour yàq ko du defaru. Seetal diplôme yi ni mu bare, seetal université yi ni ñu kowee, seetal institut yi ni ñu bare, seetal jàngukaay yi ni ñu rëyee, seetal kayit yi fa gone yi jëlee ni mu bare, te ba tey nit baaxagut. Même bu ñu waxee ne am nañ avancement ci wàllu technologie, d'accord, kenn du ko weddi. Kenn du wax it ne avancement ci wàllu technologie jaaduwul, ndax kon yow da ngay daal di tardé. Wante dama ne doyut nag, doyul. Avancé ci wàllu technologie, avancé ci internet yi, avancé ci lépp loo xam ne xeetu technopole yi la, taxut nag mu doy. Loola doyut, baaxut, ndax loolu yëpp nit am na ko. Nit a ngi nii di toog ci Amérique di sànni ay missile, ay missile yi ñuy sànni muy daw di ko aw di ko toj, te nit baaxagut. Ba léegi nit xam-xamam yooyu luy rey nit la cay def, luy alak doomu aadama, luy faagaagal aw xeet. Ba léegi rek Yàllaa ngi samp ndënd, lancé na défi ci kanam nit, ba léegi nit mënu koo sempi. Wopp ngi nii, nit mënu koo faj. Sida ngi nii, nekk mu'dila, nekk dahiya ak njuuma la, jommal na ñëpp nag. Jommal na docteur yi, jommal na fajkat yi, tiital na doomu aadama yi, te kenn mënu ci dara. Ana avancement technologie fu mu jëm? Xiif a ngi nii di rey doomu aadama, di ñeeg monde bi. Ana avancement technologie? Ndax avancement mënul fexe bay indi lu ñuy lekk te du jeexateeg. Ndox a ngi nii te doomu aadama waxtu wu ne ci Afrique ay gox a ngi yu amul lu ñu naan. Loolu moom Sénégal ak feneen a ci yem. Waxtu wu ne am na ci Afrique ay gox yu amul lu ñuy naan.
Seen jur amuñ lu ñuy naan, amuñ ñax mu ñuy lekk. Ñuy coow rek naan technopole ak avancement technologie, jëmuñu fenn, ndax seen programme yooyu Yàlla ak diine di cee bokkut. Nit nag du baax feeg dellusiwut ci Yàlla, feeg li ñuy def duñ ko def ngir toppeeku Yàlla, duñ ko def ngir dimbale doomu aadama, duñ ko def ngir ragal Yàlla, duñ ko def ngir moytandiku tooñ, duñ ko def ngir moytandiku yàqal sa morom. Kon lu diplôme yi bare bari ak avancement yi bari bari, nit demagul fenn, ndax xiif a ngi fi, mënuñ ci dara, wopp a ngi fi, mënuñ ci dara, réer sax a ngi fi, mënuñ fi dara. Ba tey am na go bind duñu maas. Kon mu ngi mel ni ana avancement ak fan lañ jëm? Kon mbokk yi, mu ngi mel ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, diine jim ñu indil mu di lislaam, nit ñi di ci dugg nekk minorité, nekk ñu tuuti. Kon l'islam rek mooy diine joo am programme, l'islam rek mooy diine joo xam ne projet de société la. Nit ki dina ci dund mucc, am jàmm, bu dee dal jëm aljanna. Mbokk yi ñuy déglu tey déglu rajo Walfadjri FM 99, yéen ñi ñuy déglu ak man mi nekkoon ci micro bi, ñu bokk gërëm oustaz Assane Diouf mi nekkoon ci machine bi. Waaye yéen it ñu ngi leen di gërëm ci déglu gi. Xanaa di leen jox daje ba ëllëg ci altine ji, incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.